Fii si Touba ak li ko wër, ñëpp ràññee Bâtiment Plus Import Export. Ñii de mbokk, jàpp naa ni lépp loo soxla si wàllu matériaux de construction, boo fi accès sa jaaxle jeex, ndaxte nag seen ay matériaux dafa efficace, boole ceeg rafet, ñëpp tàmm ko. Xoolal ma lii si ay carreaux si mboolem xeetu catégorie ak diversité. Ah, Bâtiment Plus Import Export, wàllub sanitaire kenn du la ko nettali, duggal xool, boo ñëwee yéemu. Wàllub lumière moom seen yëf la. Peinture yamuñu si ak ñenn. Peinture bu ngeen mën ci bëgg ngir tout genre de bâtiment wala mboolem xeetu matériel, ñëwal Bâtiment Plus Import Export si Daaru Xuddoos Touba, côté station bi, wala nga woote si 77 376 72, 77 794 23 06, 77 812 85 44.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk yi nga xamee ne ñoo ñu safoo di ñu topp ci seen internet bi wala seen télévision Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru màgg wu ñu nekk ak bés bu màgg bi nga xam ne moo ngi dëgmal si ñu jublu ko, muy 18 fan ci weeru safar, di bis boo xam ne bisub Seexul Xadim la woote woon ne li ko Yàlla defal ci ay xéewal ba tax lam ci amoon lépp, lim am lépp mu amee ko ci bis bii nii, mu ne nañ ma santale sunu borom, ndax lot na ci sant gi moom rek, ndax li ko suñu borom defal rëy la rëyaay goo xam ne mel na ni moom rek mu sant ko ci lot na ci, ba tax mu ne nekk ko ñëpp santale Yàlla, bu dikkee nañ ciy jaamu Yàlla di ci berndeele. Loolu nag seen Rafah TV desu ci ginnaaw, saa su nekk rek mi ngi ciy bay waaram. Di bi weer wi teroo ba léegi ñu ngi ci di def ay plateau, ay interview ak ay micro trottoir, lépp rek ngir jëm ci màggal gi ak lu ko taaral ak lu ko rafetal. Tey nag incha Allah ci plateau yi nga xam ne baaxoo nañ ko am ak ànd ak yéen ci weeru safar gi, lii benn plateau la ci plateau yooyu noonu, muy plateau xam-xam, plateau diine, di plateau màggal. Ñu war cee ànd Serigne Moustapha Salih Sow, ñu war koo dalal incha Allah, war a waxtaane ak moom ci naka la lees di ware waajale màggal ak ñi nga xamee ne ñooy dëkk yi, naka lañ war a dalale gan ñi ak gan ñi buñ dikkee naka lañ war a dunde màggal gi. Incha Allah danañ ci gën a yaatal. Kon damay bàyyi ki nga xam ne mooy suñu invité, muy Serigne Moustapha, wala suñu gan muy Serigne Moustapha, mu daal di nuyoo. Bu ko defee rek ñu daal di dugg ci jotaay bi daar daar incha Allah. Kon Serigne Moustapha, tafaddal mashkura.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Raq hijaaya li daqaiq al ulum wa lil gawaamidi wa sayirni fahim xata ushahida allazi qad kamuna min ilmika naafici zalika almuna liyaftahan abwaaba hikmatika ya fattaahu fathan qad yuqillu misliya ya barru ya alimu ya munawiru xalbi nawir a urama yubsaru. Barkeb Sëñ Tuubaa. Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci Rafah TV, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Sëñ Cheikh Sylla Talib, ñoo ngi lay fayub nuyoo, di la nuyu, di la siyaare, di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu yëpp, di am mbégte ak bànneex ci bokk ak yéen jotaay bi ci kàttanu Yàlla.
Waaye kay jërëjëf Serigne Moustapha ci nuyoo bu sell bu taaru bu rafet boobu noonu, am na solo lool. Bu ko defee Serigne Moustapha, ni ma ko waxee ci ndorteel jataay bi, ci présentation bi, ñi ngi jub bis bu màgg, bis bu tedd, ndax tey jii mooy 16 fan ci weeru safar. Mu mel ni suñu diggante ak màggal gi benn fan moo ci des. Nit ñaa ngi ñëw di bàyyi ko fu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, moo xam ci Afrique la wala ci Europe wala ci Asie, di ñëw ngir teewe si bis bii nii, muy bis bu màgg bu rëy. Ndax mën nañoo xam sababu bis bi laataa ñuy ñëw ci naka la ko lees di taxawee, war di taxawee ak nuñ ko war a defee, sababu bis bi ndax mënees na koo xam incha Allah?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh. Sababu bis bi moom xëy na yomb naa leeral, jafe naa leeral. Yomb naa leeral ci buñ ca waxee la ca sëriñ bi waxal boppam rek, waaye jafe naa leeral ci ndax des na ko matalee na ma ko waxee. Ama jëmmi sababu bis bi moo ngi dellu ci ndigalal Sëñ Tuubaa loo xam ne moo ko joxe woon, joxoon ko magi taalibe yi nga xam ne ñoo ko toppoon. Loolu nag ba mu koy digle dafa waxoon ne sunu borom daa baaxoo góor Yàlla yi ko liggéeyal. Loolu moo ngi ko waxoon sëñ Hamzatu Jaxate, Baye Mouhamadul Xayri doomu moo ko nettali. Nee na keroog ba leen Sëñ Tuubaa woowee daf leen ne góor Yàlla gu mës a liggéeyal sunu borom ba mu bëgg saw tur des ci jamono, May na la bis bu ñuy màggal, wala mu may la dëkk, wala mu may la loo xam ne ku ca toll, wala buñ ca agsee, wala bis wala dëkk wala lu demee noonu, lu ràññi ko loo xam ne dana maye saw tur des ci kaw suuf. Ma ciy joxe misaal ne fi mu ne at mi yëpp mën ngaa toog doo tudd Seydina Yuusufa, ndax amul ci at mi ci bis boo xam ne dana tax nga obligé tudd Seydina Yuusufa. At mi yëpp mën ngaa toog doo tudd Seydina Yunusa, waaye fi mu ne mënoo toog at mi yëpp doo tudd Seydina Ibrahima, ndax dafa am lu ko suñu borom jagleel loo xam ne at mi bu agsee faaw nga tudd Ibrahima. Am loo xam ne mu agsee faaw nga tudd Seydina Ismaila, ndax tabaski gee ko waral. Ñëpp rajo yeeg télé yeeg ñëpp di wax naan lu ko waraloon, Seydina Ibrahima moo doon bëgg a rey doomam ak ci ndigalal sunu borom nangam ak nangam. Loolu nag la sëñ Moussa Ka wax ne nee na la Yàlla defaloon kalima fi dahrihi defal ko Ibrahima, ba Yàlla buur bi faratal tabaski ak tamxarit may na ko gaa yi Mbakke. Ndax sëñ Cheikh, boo seetloo ne sëriñ bi ni mu waxee ne boromam bi mu koy doog a teg nattu yi muy tukkib géej gi, nee na at mu jot saa bu dat boobu dikkaan muy 18 safar dañuy yokk nattu yi. Nee na at mu jot dañuy yokk nattu yi, ba bi mu jógee ci tukki bi ba ne ñëw gànnaar dem ci yéen ba ñëwaat njaareem dañuy yokk nattu yi. Ba at moomu nga xam ne moo jiitu ñetti at yi jiitu màggal gi la boroomam tàmbale, nee na mu waaj di waajal nattu yi. Boroomam xamal na ko fi mu ne kat ay nattu moom jeex na, waaye ay xéewal rek mooy ñëw, muy payug la nga lañ la daan nattoo. Bu ko defee xéewal yooyu di ñëw di ñëw di ñëw ba yàgg, sëriñ bi xam ne suñu borom saa bu la joxee xéewal sant war na ca, waaye saa boo santit suñu borom warnul na la dolleen, muy la in shakartum la azidannakum, te ziyaada gu nekk kon sukkur waraat na ca. Te sëñ Tuubaa sañul Yàlla jox ko mu bañ a sant, te Yàlla saa boo sant mu dolli. Sëriñ bi nag xam ne li Yàlla di dolli du dakk, te cant gi daa war a wéy, ndem Yàlla moom du arrêté, du arrêté, du arrêté may gi. Mu xam ne cant kat ga war ci jaam kuy dund ko man, te mu xam ne zahiran moom dafiy jóge. Moo waral mu xam ne ñii nga xam ne dañ fiy des te jiil bu dem jeneen jiil ñëw, te Yàlla sunu borom jamono ba feeg moo ngi fi mu di ko dolli, mu sant ko ñi nga xam ne nag bis bu ne ñoo ngi fi kaw suuf di ko santale boromam. Nga xam ne bis bu sunu borom, waxtu wi sunu borom di dolli moo ngi tolloog waxtu wi ko murid di sant. Kon ci zahir mën nañoo jàpp ne looloo waraloon màggal gi, waaye nag dafa ànd ak ndigalal Sëñ Tuubaa, ndax laa tafaalu shay'an bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli shani. Sëriñ bi moo woowoon mag ñi daal di leen jox ndigalal ñu di ko màggal, wax leen ca sart yam leen ca wax, wax leen ci nañ ko war a màggalee. Bis ba amee it ba mu ko waxee am ku ñëw jàkkaarloog moom naa ko Mbàkke sa tabaskiwaat gi bu dikkee danaa ci def la ma am. Sëriñ bi dana ko ana ku leen wax tabaskiwaat la tudd, ku leen ko wax, man duma koy sos bi daa bu di leen ko tuddee màggal. Moom moo joxe ndigal sax joxe tur wañ koy tuddee. Kon sëñ Cheikh, ci ab tënk mën nañu wax ne màggal gi moom cosaan la, ndigalal sëñ Tuubaa la, waaye boromam moo koy dolli, muy sant boromam nag ci ndolleen googu, ndax la in shakartum la azidannakum, te ziyaada gu nekk sukkur war na ca. Loola waral sëriñ bi di sant le sant boromam, wax ne daa lot nag ci sant gi, ndax boo seetlu histoire sëñ Tuubaa gépp man gisuma fu mu ma sa waxee ne lot na mu yaakaar ci ndimbalal kenn, ndax doo gis bañ ne la keroog ba mu duggee ca néeg ba, ba mu teggee tànkam ca ràbb ya bàyyi diwa teg, wala bañ ko sax ba mu ci peeleer ba bàyyi, ba mu leqaamee bàyyi diwa, ba mu kàbbaree bàyyi di wax allahu akbar. Loolu yëpp daanaka amu ci, waaye moom donc waaye ba mu desee lu dul xéwlu nag ci la wootee daal di ne nañ ñëw daal di koy sant la Yàlla boromam, ndax da caa lottu.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Moustapha ci tontu lu leer loolu. Kon mu mel ni niñ ciy dégg que ne sababu màggal gi moom mooy ay nattu yu Yàlla jëloon teg ko Cheikhul Khadim radiyallahu anhu. Natt yooyu nag dañ koy tudde ay nattu, waaye ay xéewal la woon yu ko suñ borom doon jox, ndax suñ borom bala laa jox dana la nattu, ndax am na daraja yooyu bala nga caa egg dana xool ndax àttan nga ko déet. Mu xam ne sëriñ bi àttan na ko, mu teg ko loola, mu yanu ko nam ko war a yanoo, te musta dàcci, musta na u musta wut ko awu, ba suñ borom fay ko ay xéewal. Xéewal yooyu tax mu ne damay sant Yàlla. Moom nag ku gore la, ku yaatu la, ku yéwén la, ndax ba muy metti moom rek ko yanu, waaye ba mu neexee woon na ñëpp. Cant gi nag moom nam ko waxee rek ndeka moo ci lott te waxoon ne nawaytu sukrallahi fii dawaam yi, loo xam ne daa yéene sant Yàlla ci sax gi muy sax. Kon bu wootee ngir ñu koy sant la Yàlla, Yàlla na jaadu na murit bu nekk rek wone pastéefam ci cant la Yàlla googu te def ko ci anam gën ko digle woon. Kon ndegam xam nañ sababu bi nga xamee ne moo taxoon sëriñ bi woote bis bi digle ko muy ci ndigalam, ndax moo ko njëkk a def, defe naa ci ni nga ko waxee. Kon naka la ko murit yi nga xamee ne ñooy dund war a taxawee, ci gan anam lañ ko war a defee ba nga xamee ne bëgg-bëgg ba nga xam ne moom la sëriñ bi amoon ak ndigal la nga xam ne moom la joxe woon danañ ko matale?
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh, ndax sëriñ bi moom daanaka ndigalam yëpp ndigal lees mën a jëfe la, ndax sëriñ bi ko am xikma la, du dégle mukk ndigal loo xam ne ñu ngi koy digal dañoo lott ci jëfe ko, ndax bu boobaa day mel na day sabab lu seen fitna, te sëñ bi du def loolu. Ku am yërmande ci ñi mu àndal la. Kon ba mu leen di digal ñu di ko màggal rek, Foofu la njëkk wane jàppandal ci wax ne lu ci waay mën li tàmbalee ci ganaar ba ci gëlëm, ndax mooy fi borom doole ju néew tàmbalee ba fa borom kàttan mën a yem. Ba mu koy waxit waxutoon ne nañ ñëw di ko màggalil seen Touba, dafa waxoon fu waay mën a nekk. Waaye gannaaw màggal gi day bis boo xam ne ku nekk da nga ko daa def fa nga ko daa defee. Gannaaw sëñ bi Cheikh Moustapha wéyal ma jumaa ji, tàmbalewaat projet bi ci 1932. Nee na Cheikh Mamadou Fadal moo waxtaan ak moom ne ko ndéem ñoom dañ leen di laaj seen alal ak tooli àllarba yi ñu koy indi, teñ leen di woo at mu jot ñuy màggal si fii, buñ ñëwee xool xam ne liñ leen di laaj kat lekku nu ko, ñoo ngi koy def ci jumaa ji. Nee na Cheikh Moustapha d'accord ceeg moom, waaye ca déwén sa fekk ko fi Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal daal di koy woote. Woote googu mu ko woote mu ñuy ñëw Touba nag, lu dëppoo ak xëy na ak sëriñ bi la, ndax doo gis nañ ci histoire Yonent bi alayhi salaatu salaam loo xam ne Yonent bi defu ko woon te def nañ ko ci ginnaawam, waaye da ngay xam ne lii buñ ko defutoon it wax dëgg dana doy waar, muy jamool xuraan ak yu demee noonu ñu def ko ci gannaaw Yonent bi te dégluwu ko woon. Waaye gannaaw woote gi day mel na kon ñiy dëkk Touba ñooy ñiy dalale, ñiy jugee fi yeneen gox yi ñooy ñiy dal si. Gan nag Serigne Touba daf cee wax loo xam ne jàngale ko ci Nahju Qadaa'il Haaj. Damay wax ne mépp njàngale mu mat ci marketing ak ménagement nag lu ñu ciy mënti jàngale, boo demee ca Nahju Qadaa'il Haaj fekk ca loo xam ne dana buur say gët ba weesu la nga xam ne jàng ko ci école ak diplôme bu ñu la mënti jox. Ndax Serigne Touba dafa wax ca Nahju ne sama gan dey bu nee tëll, donte yeesaay mu toxal waxi jàmbur indi ca, waaye dana la wax ne waxi diwa. Dane sama gan de bu nee tëll, la may njëkk a def mooy feeñal ko samay bëñ muuñ, mu jàpp ne lu gànjaro lu dul jeex a ngi fi man, te fekk ne sama barab sax mën naa am barab la boo xam ne dara newu fa, waaye kanam gu leer gi ma koy wan dara tax mu bég jàpp ne fii daal moom tabarkàlla lépp dana baax. Waaye loolu kon nañ jàpp ne mooy li sëriñ bi njëkk a digle kon. Waaw, li njëkk a war ab kuy dalale muy kii ñëw di la dalal si day nga yaatal ko, wan ko kanam gu leer. Nangoo naa ci Cheikh Moustapha Mbacke moom sëñ Saliou moo wax ne Cheikh Abdoulaye Al Ahad nee na ganale fa mu tàmbale mu ngi tàmbale ci mu raxasu. Nee na booy ganale gan da nga di ko tegal ñam, da nga ko indil raxasu mu bari, ndax boo defee raxasu mu tuuti loxo ya tilim mu raxasu, tilim ya des ca ndox ma day tàmbalee rus ba mën naa am la muy xewlu sax du ko bàyyi xel. Kon loola it ci teggi ni ganale la bokk. Waaye ki ñuy ganale it war naa bàyyi xel ba fan koy ganale du fa def lu naqari borom kër ga, ndax kat dañuy wax naan waxtaanu digg ëtt na neex borom kër. Borom kër gi dañ cay dàkk la neex Yàlla rek, ndax jàpp naa ne képp ku dëkk Touba de li naqari sëriñ bi naqari Yàlla moo la war a naqari. Waaw, Cheikh Abdoul Fadil it bi mu wootee màggal gi, discours boobu mu ci defoon dafa waxoon ne bu ngeen koy màggal na ngeen màggalee màggal gi ci jàng alxuraan, na ngeen ko màggalee ci jàng xasida yi, na ngeen ko màggalee ci joxe ñam, na ngeen ko màggalee ci jokk mbokk ak lépp lu baax loo xam ne lislaam nee na baax na, tey wattu lépp lu bon. Boo seetloo Cheikh Ibrahima Fall bi mag ñi sëñ Touba joxee ndigalal ñu sanc si Touba, ñëpp ñëw jege jumaa ji, Cheikh Ibra daa dem dàkk fa sori daa di fay dëkk. Biñ ko laajee ne ko ñu jàpp ne yow yaa waroon a gën a jege sëñ Touba ngir bëgg gi nga ko bëgg, nee na Cheikh Ibrahima Fall dane leen li waral ma dàkk ko de xam naa ko, ndax damaa xam ne fi jege ko fi laay fóotoo. Képp koo xam ne nag da ngaa dem fa ngay fóotoo mën nga koo taqal, te boo ko taqalee kat fa ngay setee boo ko tilimalee wala boo fa tilimee xaw ma fan ngay seteeti. Loolu it ab tegtal la boo xam ne bu leer a leer a leer. Kon sëñ Cheikh, màggal gi moom lépp daa war a tege ci sunna. Waaw, na lépp na ko sëñ Tuubaa waxee woon ci gàmm rek, ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazzami. Ndax lépp loo xam ne dañ koy defal sëñ Tuubaa kat nañ jàpp ne Yonent bi lañ koy defal, ndax sëñ Tuubaa incarné wu daray boppam. Kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayra xayraat la dayko du xayra, dafa wax ne léppam ay watit yu topp ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la, waaye du pour moom, waaye pour Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Kon lépp luñ koy jëfal rek nañ ko nattale ba mu neex bëggu yéen bëgg-bëggu Yonent bi, ndax sëñ Tuubaa luñ koy defal lu nekk Yonent bi la koy jébbalaat. Sëñ Cheikh.
Macha Allah, macha Allah, sëriñ Moustapha, tontu li leer na lool, am na solo lool. Kon ñu dégg ci ne rek ne màggal gi moom nees di ko war di defee mooy topp ndigal la ci sëriñ bi joxe woon rek, ci sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak bernde, toppatoo gan ñi, dalal leen, belli kanam yi, yaatal leen, di leen jege, di leen nemmeeku. Te it bàyyi ni ñu koy faral di waxee rek, génn néeg yi, yëlëb lal yi, jox ko gan yi te fanaan ci bitti. Ndax gan day am àqi gan dafa am lu am solo. Ni ko waxee, junj nga ko sëriñ bi moom lépp lu mat a jàngale rek jàngale na ko, junj na ko ci ni nga ko junjee ci Nahju Xadaayil Haaj. Mu ne man sama gan bu dikkee ci kër gi lépp dagan na ko ba mu des ni nga xam ne moom la Yàlla xaraamal noonu.
Waxaat ne walastu bi xawwaalin isa dayf xalla bi taraxal fa innal xayya min ka xaribun. Kon kooku ku joxoon cër gan la, ku ko fonkoon la. Kon ndegam moom moo ñu digal ñu màggal màggal gi te teg ko ci sunna, te sunna weesuwut njàngal mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ni nga ko waxee kulliyat yi mu'jizatu taqarat, waxaat feneen ne yu bajjili kulli kullakal yawma maa xadin, sama lépp day màggal si lépp tey ak ëllëg. Kon léeram daraam génn sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu am njàngale la moo xam ne sëriñ bi jàngal nañu ko ngir ñu mën cee gën a xàmmee, gën cee ràññee ne màggal gi moom du ay folklore, du ay puukarewu, du dara. Ci loolu sax la ñuy duggee ci xam nga ko junj ci question bi nga xamee ne moo jot a jàll, mooy ñi nga xamee ne ñooy màggal si wan yan comportement, yan melokaan lañ war a melowoo ci dëkk bu sell bii di Touba ak naka lañ fi war a nekke ci biir dëkk bi, incha allah.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Cheikh. Dëkk bii day moom dëkkub Serigne Touba boo xam ne moo ko sosal boppam. Ba mu koy sosit wax na ne ba ma koy sos day jaamu Yàlla ak jàng ak jàngalee taxoon ma sos ko, waaye ba ma koy sos fekkuma fi lu dul wendey pël ak saawi nag, loolu laa fekk. Kon ba mu koy sos di ko sanci, mu nekkub àll, mu di ko gor nekk fi, wax ne jaamu Yàlla taxoon mu sos ko. Sëñ Moustapha am sëñ Saali wax ne képp koo xam ne loolu fi sëriñ bi indi dafa dem ba neexatu la wala doyu la, na nga dem ba fi beneen barab ndéem ndéem, wala nga dellu fa say cosaan, ndéem am nga cosaan, dem ba fi barab sanc fa ni sëñ bi sancee, woote fa la ngay woote, ndax des na la fa topp. Loolu nag xëy na ñi wuuteeg sëriñ bi la, waaye wuuteeg sëriñ bi moom weesuwut wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, wuuteeg ndigalal suñu borom yi te nekk ci tere mi. Kon dëkk bi lees fi war a nekkee ci màggal ak lu dul màggal mooy nekkee fi ci la taxoon sëriñ bi sanc ko, muy jàng ak jàngale ak ne ci lu baax ak ci ne ci lu baax ak dawi tere. Waaye nag day rawati ci jamonoy màggal, ndax jamonoy màggal danoo jàpp ne bëb bi leeri sëriñ bi da ciy fëse. Bu ko defee dafa am luñ fiy taataan si ba tax nu dàkk bis boobu di fi ñëw. Bis bi nga xamee ne nag dañoo jàpp ne bis la bu Yàlla màggal lool, sëriñ bi màggal ko lool, ñu jàpp ne ay malaaka daañu ci teew ci niñ koy waxee. Ñu jàpp ne it leeri suñu borom dana ci wàcc. Ñu jàpp ne ñu màgg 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 ci góor Yàlla daañu fi teew si. Jàpp naa ne bis boobee wattu lu bon moom daf cee gën a teewar, def lu baax it wax dëgg baax na, waaye daf cee gën a teewar. Kon gan ñi ñëw, li njëkk mooy booy dem ci dëkkub jàmbur day nga sàmmonteeg la borom dëkk ba digle ca dëkk ba, sàmmonteeg bàyyi la borom dëkk ba tere ci dëkk ba. Ndax école formation yi rek boo fi dem di jàng, da ngay dem ñu ne la da ngay solu blouse, ngay sol blouse, da ngay ñëw 8 heures, ngay ñëw 8 heures. Boo tardé da nga indi justification, boo ne damaa tawat sax faaw nga indi certificat de médication ni ñu ko waxee. Ñu daal di xamal ne kat nangama taxoon bi sàngam ñëwuma, waaye kenn du nangu rek nga toog sax ne ñëw bi sàngam ñëw ma. Ndéem école yooyu nag ñoo am fulla ju toll noonu, wax dëgg mënu ñëw Sëñ Tuubaa fulla ci dëkkam bi moom. Kon képp ku fiy ñëw, la njëkk a war ci yow mooy nga sàmmonteeg sa colin, laabal sab xol bu baax a baax ba mën a taataan leerug Yàlla gi la fi indi, nga di ko fi taataan si. Boo ñëwee it sàmmonteeg bañ a laal alali jàmbur ju la lewut, sàmmonteeg téye saw làmmiñ ci bañ a tudd ayibi jàmbur, téye saw làmmiñ ci bañ a wax lu sa yoon nekkut, sàmmonteeg it li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi te ak tere yooyu nga xam ne Cheikh Amadou Mountakha yeesalaat na ko, te Cheikh Abdoulaye Ahad waxoon ko, te Cheikh Abdoulaye Ahad it boroomam a ko ci jiitu, wax dëgg sëñ Tuubaa it waxoon ko bu yàgg yàgg yàgg, tere woon ko. Waaye luñ dem ba doomi sëñ Tuubaa wax ne sama bakkan laa ci gar, loola de fu murit nekk wax dëgg Yàlla war caa bàyyi xel, war koo wattandiku, rawatina dëkk biir Tuubaa, waaye rawatina ci fan yi màggal gi nga xam ne noo ngi ciy yaakaar yërmande Yàlla juy wàcc. Waaye fu ñuy yaakaaree yërmande Yàlla day nañ xam ne foofa alkande Yàlla ca la fa la gën a gaawee. Kon sëñ Cheikh, màggal gi moom képp ku ciy ñëw, li war fi yow moom mooy nga sellalaat sab xol, te boo fi dikkee foog naa fan yi nga fiy def yàggut, lépp loo xam ne borom dëkk bi bëgg ko fi nga wattandi ko fi, ndax dañoo wax kat fépp foo xam ne dañ fay fule lu baax noonu lañ fay fule lu bon. Genre ba neewoon na wa bi diddiha tatamayyazul ashyaa'u, mbir moo gis rek buñ la ko waxee safaane ko rek léegi mu leer fi yow. Buñ ne laa dañ fay fuli ba fuli tiyaaba kat, wa bi diddiha jàppal safaan ba rek dañ fay fulay bàkkaar it, nga xam ne boo fi defee bàkkaar it noonu ñu lay fulalee tiyaaba noonu lañ lay fulalee bàkkaar. Fa nga xam ne nag da ngaa tilim ba jàpp fak set, boo fa demee tilime fe, wax dëgg Yàlla xaw ma fan ngay setee di sëñ Cheikh.
Ah, macha Allah, da Yàlla ñu Yàlla defal ñun ñu fi nekk ñu set wicc ba ñuy dikki, ku Yàlla dogal nga tilimoon boo dikkee set fi, ku fi seta woon it nga gën a wiccee rek incha Allah. Kon mel na ni que ni nga ko waxee rek, Touba xamee na ko dëkkub diine la, dëkkub islam la, lépp da koo teg ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci jàngale alquran, ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dara génn ko. Lépp loo xam ne ay digal la, dañ koy teg ci ndigal Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala ak ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma aateekum rasulu fa xusuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Ni ko noonu ay tereem ci loolu rek la lay tege. Ni nga ko waxee, doore ko ca Cheikh Abdoul Ahad, ba mu cay jël di ca gar bakkanam, mu jaral ko ko te jublu woon dara lu dul wéyal ndigal suñu Borom yi ak Yonent bi ak li nga xam ne Serigne Touba moo taxoon mu sanc dëkkam bi. Loolu moo taxoon mu gar ci bakkanam. Serigne Mountakha radi hafisahullahu taala, bi mu dikkee it mu yeesalaat ndigal loolu noonu, gën cee soññee, gën cee ñaaxe, ba gis nañ ne wax dëgg Yàlla mi ngi am ak coppiku bu baax a baax a baax, xanaa kay gën cee yokk bu baax a baax a baax. Bu ko defee, Serigne Moustapha, ni nga ko waxee rek, dëkk bi moom li war mooy sellal te Yàlla rek tax ak wéy ndigalu sëriñ bi. Waaye it gis nañ ne ci jamono yii màggal yi niñ koy jëlee dafa xaw a doy waar lool ci puukarewu mi, ci def ci loo mënul, lépp alali jàmbur def ci, wala nga jël alali jàmbur def ci, wala yu mel noonu, ak phénomène yi nga xamee ne ñu ngi ko ciy génne te bokku ci. Daanaka xamees na ko, lu mel ni léeg-léeg nga jël koo xam ne day toog këram rek def benn vidéo am ne sëriñ bi nee na ngeen mbéjante, di bëgg koo def ak cant, wala sëriñ bi nee na ngeen defi jooy, bëgg koo def ak cant. Ndax loolu mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi woote woon ak màggal, sëriñ bi?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh. Li ma wax sànq rek, nee naa sëriñ bi moom du digle lees lottu ci def ko mukk. Waaw, lu muy digalub taalibeem rek saytu na ko ba xam ne attan na ko. Waaw, ndax loolu misaal ma day fise ci Cheikh sëñ mu jow paxa bi ko sëriñ bi mësee laaj ab téere ne ko andil ma ko, mu wër ko ba sonn, laajte ko ba sonn, amu ko. Mu ñëw fi sëñ bi, sëñ bi ne ko dellul indil ma téere ba, ndax du ma la laaj lu amut. Bi mu demee toog ba yàgg, mu xam ne sëriñ bi mësoon na koo wan Lawhul Mahfuus. Nee na mu toog di bind, di bind, di bind, lu toq cim xelam mu bind ba yàgg, la newoon ci xel ma jeex, mu lem ko ñëw andil sëñ bi. Sëñ bi ne ko lii laa la doon laaj, waaye du ma la laaj lu amut. Kon sëriñ bi lu muy digal taalibe bi mën na ko, waaye du digle mukk loo xam ne lu jomb la wala loo xam ne taalibe bi mënu ko. Kon sëriñ bi màggal la digle. Dañu wax ne ndigal nag moom caabi la, bu yéesee du tijji, bu ëppee du ubbi. Bu la sab sëriñ seetse woon nga xër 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 ba ne néeg bi faaw damay soppe caabi ji, dem jël caabi ja liggéeylu ko muy or rëy lool nag, boo dikkee du ko tijji, la nga xër xër du ko tijji. Bu fa sab noon duggee nit génn, nga ne damay wàññi caabi ji ba mu tuuti ngir sama noon bii tuutale ko ko, boo dugalee wax dëgg néeg ba du tijji ko. Kon sëriñ bi moom li mu digle, boo ca bëggee jariñu da nga ca yem képp, bañ caa yokk virgule, bañ caa wàññi virgule. Sëriñ bi li mu digle de mooy nañ ko sant la Yàlla boromam ci bernde ak jàng alxuraan ak jàng xaside yi ak lépp lu baax rek ñu def, lépp lu bon it ñu wattandiku. Waaye yii xew léegi, barki démb maa ngi dégg sëñ Maam Mor Mbàkke xam sa diine di ci wax, di ko leeral lu am solo, naan boo fekkee ñi nga xam ne ñoo gën a bari ay publication ak i wax ci réseaux sociaux yi, du ñu jëf dara ci màggal gi. Ñu ci bari dañuy mel ne man këru jàmbur lañ ñëw goor fa seen kaw, bu yekkee ñu lekk, bu ñu indeeg naan ñu naan, bu màggal gi jeexee ñu ŋàbbu seen saak, ñetti dërëm it duñ ko fa dugal. Loolu nag moom bokkut ak li sëñ bi digle, ndax phénomène yi xew léegi daanaka damay faral di wax ne mujj na jël lu baree bari ci palaasu murid yi. Fi mu ne daanaka durus ci yoon wi nam fi meloon, fi mu ne daanaka WhatsApp jël na palaasu durus léegi, Instagram ak yooyu jël na palaasu mokkal, yu ci bari jël na palaasu majale. Fi mu ne daanaka ñi nga xam ne waxtu wu nekk da nga leen daan fekk ñu ŋàbbi jukk, foo leen fekk léegi ñoo ngi ak seeni téléphone, waxtu wu nekk ne ci WhatsApp bi di dugal vocal ak tontoo ko bind. Loolu nag damay wax ne murid bu bëgg a àgg ci sëriñ bi ca na la na sëriñ bi nammee nga agsee fa moom, bëgg a dimbaliku te moom it mu yàkkamti lool ba nga agsi, mu gàttandu la, jébbal la sa borom, dimbali la, àggale la fa moom, da nga wattandiku yi xew ci jamono. Te ndigalal sëriñ bi dafa sacré lool, ba tax na ku ci yokk wala nga wàññi ci day mën na laa jural loo xam ne doo ko xam. Dafa am xisa boo xam ne sëñ Alhaaji Mbàkke nettali na ko ci benn ci téeréem yi. Dafa xam ne bi Sëriñ Tuubaa dafa mës a tabaxloo mag ñi jumaa, rëddal leen ko ba noppi, am ci mag ñi ku gis ne mooy na xibla. Nee na mu ne mag ñi mooy na xibla de. Nee na ñu ne ko Sëñ Tuubaa du rëdd ba noppi ñuy kii am. Mu ne leen buñ ko tabaxee nii, bu ñëwee dana ko dajjalewaat, nañ ko defar. Kooko defar ko. Nee na buñ ko liggéeyaloon jàkka ba noppi andil ko caabi yi day bëgg lool, waaye keroog laalul caabi yi, dañu teg leen ko nee ñu teg ko. Nee na guddi gi muy taw di taw di taw, taw bu metti, lépp dajji ko. Nee na ba ñu xëyee suba ma ñëw nuyu si sëñ bi, sëñ bi ne ko jiitu ma foofa ngeen doon tabaxee jumaa ja ngeen ko doon senge. Nee na ba ñëwee fekk lépp dajji ko ne te ñun xamuñ ko woon. Nee na nis tuuti sëñ bi agsi. Bi mu agsee daan ne leen biig si guddi de taw boobu ngeen doon dégg ba mu tiitaloon ñu bari, nee nañ taw ba dafa tiital ñu bari ba ñu bari génn seeni kër ñëw biir kër sëñ Tuubaa dafa làqatu si ngir jàpp ne àdduna day tukki. Nee na bi ñu xëyee sëñ bi dana leen yéen de da ngeen li tax da jumaa ji ba noonu daj ko, malaaka yi naroon a tukkal dënd bi ngir mu wuute gi ngeen wuuteeg sama ndigal, ma jëf ba noppi ngeen jàpp ne sama jëf njuumte da caa am. Daan leen de sama jëf yokk ci wala nga wàññi ci, ngeen wàññi ci, moo waral biig malaaka yi loolu naqari leen ba ñu nar a tukkal àdduna bi.
Daan leen yéen da ngeen maa bëgg lool te xamoo leen ma, malaaka yi da ngeen maa ñeme te xamoo leen ma, malaaka yi xam ma ba noppi boole ko ragal ma. Daane leen loolu daa daje fi yéen. Am na it bis koo xam ne jàppoon na ne mbindum sëriñ bi mu di ci jàng di jàng ba yàgg, loolu sëñ Alaaji nettali na ko, mu agsi foo xam ne jàpp na ne sëñ bi nam ko maasee naxwu da koy bañ. Nee na mu daal di koy baamu baamu ko ngir sëñ bi dégg ko, ba ko sëñ bi déggee ne ko da ngaa jàpp ne danoo juum. Nee na mu daal ne patt ngir ñëmoo ko wax. Nee na sëriñ bi taral ko baytu Ibnu Malikin bay wane ne li mu def dagan na ci naxwu. Daal di wéyal. Bi mu wéyalee sëriñ bi daal ne ko kaay mu ñëw. Nee na sëriñ bi ne ko na nga xam ne day fi mu ne lépp lu nekk fi sa kanam mënatoo fee jëfal Yàlla lu mu nangu. Waaw, dana ko sax lépp lu ne ci sa gannaaw Yàlla far na ko, li fi sa kanam nag moom jéggal nañ la ko, waaye li ci sa gannaaw moom lépp loo mës a jëfal Yàlla fi mu ne far na ko, nga xam ne dara baaxatu ci. Kon jëfi sëñ bi moom yokk ci wala nga wàññi ci, wala ndigalam yokk ci wala nga wàññi ci, mën na laa jural loo xam ne fa nga koy jortu sax ciy kaf ba da koy weesu. Ndax Yonent bi wax na ne nit ñi kat dana wax ab baat jublu ca kaf mu simple lool, te dana ca xalambaay 20 at ca biir jahannama, te du xam ne baat bu ndaw boobu dong nga mën na ko yóbbee jahannama. Ndax li problème bi mooy li ñuy wax duñ na ko gaaral fi saasa, duñ gis lii lor gi, dañuy wax rek mu jàll, nga dellu sa kër, dara du la dal, nga jàpp ne wax ji aayut, te fekk ne jural na la loo xam ne ñoo ngi ko bind ci téere yoo xam ne bu yomal xeyaame ñu doog laa woon pay ga si.
Waaw, macha Allah, Serigne Moustapha, macha Allah, am na solo lool, am na solo lool, kàddu yi am na solo lool. Wax dëgg Yàlla, xam-xamee na, leer na. Mooy ndigalu sëriñ bi moom def nees la ko digale, yam ca, bañ caa yokk, bañ caa wàññi. Ni nga ko joxee niiral ci ne ceebi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi rek. Laa tafaalu sayan bi xayri izni fal iznu shartun fi qabuli zani. Lu waay mën di def ak lu mu mën di doon, lu mu baax baax, bu ko tegul ci ndigal du jariñ dara. Kon yoon wi ndigal lay doxee, ca ndigali yoon wi nag moom niñ koy waxee rek, génnul ndigali Alxuraan ak sunna. Képp koo xam ne gis nga ne muy doxal leneen ndigal lu bokkut ak loola, te bokkut ak ne ko sëriñ bi diglee wala na ko jàngalee, te ndigalul bakkanam la ko teg ak bànneexam rek, waaye du ndigalu sëriñ bi, du ndigalu yonente bi, du ndigalu sunu Borom tabaaraka wa taala. Misaal yi ngi joxe bëri na lool, mënees su cee jaaraat. Loolu day firndeel ka yitteeg yu sëriñ bi yittee woo woon taalibe yi di tënku ci li nga xamee ne ñoom lañ leen di jox, ndax loolu mooy li leen di jariñ. Ndax bëgg bëgg sëriñ bi wala xër ci mu digal la ba nga def ko ba tax nga ëppal ca, dalay yokku, mën naa indi niñ naan ku tawat ñu jox la ay doom ne la den naan benn suba benn ngoon, ngay def gi xërte bëgg gaaw a tane, di naan ñett suba ñett ngoon, saafara su jur jàngoro lay daal di doon. Kon ndigal lu mën di demee rek, yeme ca kem fañ la ca yemloo te bañ kaa wàññi it, ngir muy moom it mu lay nga xam ne moom la lay gaañ. Kon daal sëriñ bi, mel na ne laaj bi leer na lool, tontu li leer na lool laa bëgg a wax. Màggal gi nañ ko war a màggalee ci ndigalul sëriñ bi, moytu yi nga xamee ne ay puukare la, ay folklore la, ak yi nga xamee ne jamono moo dem ba dikk rek ñu boole ko ci, waaye bokku ci yëf yi. Bu mu ñu fàbbi mukk suñu diggante ak suñu Borom, bu mu ñu fàbbi mukk suñu diggante ak suñu jaam Yàlla, bu mu ñu fàbbi mukk suñu diggante ak sëriñ bi. Nañ teg lépp ci sunna, teg ko ci njàngaleem Seexul Xadim radiyallahu anhu, ndax mooy li nga xamee ne mooy li ñu jariñ. Kon mu mel ni Sëriñ Moustapha, li ëppoon solo ci waxtaan wi mi ngi jeex. Xanaa dañ lay jox rek, bu fekkee am nga loo ci wax xam ne moom nga ci dolli, nga dolli ko ci. Bu ko defee ñu daal di indi kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi tàggatoo te daal di tëj, incha Allah.
Xam naa li ma ciy dolli rek mooy li bokk ci laaj boobu te xëy na ma fàtte ko cité, mooy lu jëm ci wàllu di def loo mënut ci bisi sëñ bi. Dafa am bis loolu sëñ Saliou Mbacke mu sëñ Fallum sëñ Souhaïbou moo ma ko nettali. Neen dafa am bis sëñ bi nekk ci njaareem, am taalibe boo xam ne dafa ñëw ci di siyaar si sëñ bi. Nee na booba bu sëñ bi tijjee yuuxu yee la koy wax, ndax nit ñi dañuy janoog sëñ bi, taar bi dañuy yuuxu nga koy dégg. Nee na mu dégg yuuxu yi, mu xam mu ne ah, sëñ bi de tijji na, waaye dama ko bëgg a siyaar, du ma ko siyaaree loxoy kese te yoruma la ma ko siyaaree. Nee na mu daal ne naa jaar ci bitigu Seex Jaxate mii, daal di fay lépp pañeb suukar, ñëw nuyoo ko sëñ bi, te booba yoruma lu ma ko fay, te yaakaaruma it lu ma ko fay. Nga xam ne bor bi moom amul yéene fay ko, ndax leer na ko ne yorul lu mu ko fayee te yaakaarut it fa mu ko fayee, waaye bëgg te nuyoo sëñ bi ak loxoy kese. Bitigu Seex Jaxate boobu nee nañ maam Seex Anta ko moomoon, teg ko fa mu koy jaayal. Nee na mu dem leb ko, kooka lebal ko it, xam ne fi sëñ bi la jëm rek. Nee na mu ñëw nuyu sëñ bi, fekk sëñ bi tomb, mu ñëw nuyu sëñ bi, daal di teg peñe suukar bi fewetam, ne ko sama addiya, daal di ñëw toog di déglu sëñ bi di tomb di tomb di tomb ba yàgg mu am kum ne kum yëkkati peñe suukar, am ko ne diw, mu ne ko Mbàkke, mu ba mox ko peñe suukar bi, ne ko jox ko Seex Jaxate moom mu ko moom. Mu jëlaat peñe suukar bi delloo ko. Loolu la muy tegtale mooy wane na ne baatinu sëñ bi, waaye la muy wane mooy la muy leb sëriñ bi amu ca soxla, ndax daf koy leb ngir jox ko sëñ bi, te sëñ bi lépp lu lewut soxlawu ko, ndax inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiba, te lépp lu Yàlla lu fa Yàlla bàyyi yonent bi dana ko fa bàyyi, te lu fa yonent bi bàyyi xam nga ne sëñ Tuubaa du fa xand. Kon daal sëñ Cheikh, leb geek yooyu moom Wax dëgg lu mën a ñàkk la, ndax jëfi sëñ bi tegtale ne ndekete sëriñ bi bëggu ko. Waaw, ndax foog naa ne xisa boobu lu leer la, li muy tegtale ñëpp xam nañ ko. Waaw, ndéem sëñ bi da koo delloo moom, li muy tegtale mooy bu ko Moustapha jëfee it du la sëñ Tuubaa moyut mag ma ne woon fi kanamam di tarbiya, xam nga ne du ko may Moustapha mi nga xam ne sëñ bi dem na nangami at muy doog a juddu. Loolu nag buñ ko xamee noonu rek dana tax ñuy def lu ñu mën ci yoonu sëñ bi, sëñ Cheikh.
Ndeysaan, macha Allah, ndolleen li am na solo lool, mooy que ne bu mu jaral nit ki wala sax duñ ne bu mu jaral nit ki, waaye lu ci waay man di defit te man ko attan ko, sëriñ moom incha allahu taala ñu naan ko amuk fay la te dana fay ñëpp. Waaye nag def te ba def ci loo ci wërta def wala nga defee ko noo ko wërta defee, mooy li nga xam ne mooy ayib bi nga xamee ne moom la ñuy aaye, moom li nga xam ne moom la ñuy sikkal, moom la ñuy tere, te nekkul nag lu sëriñ bi digle. Wax dëgg Yàlla, ni ko sëriñ Moustapha waxee, mu mel ne li ñuy wax ci ni wolof di waxee rek, li duuf ci nag wi xëñul ci cin li. Ba tax na li ñu amoon ci waxtu mel na ne mi ngi xooj ci jëm ci jeex ba li des bëriwut. Kon dañuy bàyyi sëriñ Moustapha ci waxtaan wi nga xam ne am na solo lool. Wax dëgg Yàlla jariñu nañ ci, ndax ku ko topp te teewlu ko da nga ci mën a jariñoo, ndax ñëwoon nañ ci sababu màggal gi fa mu bàyyi ko ci natt yi nga xamee ne moom la suñ borom teg sëriñ bi, mu ñëw natt yooyu doon ay xéewal, muy sant Yàlla, te sant saa soo ko defee ñu dooli la, muy gën di sant ba dem ba lot cant googu noonu, mu wax ne nañ ko sant la Yàlla ci jaamu Yàlla ak bernde. Ni ko noonu it ni ñu war a wàggale màggal gi ak cosaanul màggal gi yëpp ñëw na ci, ba ni mu ñëwee ci Touba ci Cheikh Mahamadal Fadal, ginnaaw ba mu ci diisoo Cheikh Mahamadal Moustapha, suñu borom dogal fekku fa Cheikh Mahamadal Moustapha ca at ma ca topp Serigne Fall woote ko fii ci Touba. Booba ba léegi ñu di ko màggal di ñëw, waaye am na melokaan yoo xam ne ñi nga xamee ne ñooy dëkk yi war nañ koo melowoo, Serigne Moustapha ñëw na ci, jëruñu ci jaaraat. Ni ki noonu it ñi nga xamee ne ñooy gan yi nga xam ne di ñëw, am na ay melokaan yoo xam ne moom lañ war a melowoo, noonu lañ war a jàppee dëkk bi, noonu lañ war a dikkee fekk fi nit ñi ñu mel, ñu daal di topp ca loola. Ni ko noonu niñ ko tëjee mooy xeeti màggal yi nga xam ne ñu ngi koy màggale léegi, muy xeet yu bees di ak ëppal di jéggi dayo wala ci xumbuteg jamono dem yu bàyyi leen ci, ba sax ñu topp li ñuy wax réseaux sociaux yi, dem ba fàbbi leen ci jaamu Yàlla. Sëñ Moussa wax na ko léegi, nee na fañ doon wirde wala ñu fay doon duruse, WhatsApp lañ fay def, baa ñu def ko fa Facebook, gën jaa néew ñu def ko fa ca YouTube ba wala yu ni mel. Kon daal waxtaan wi mel na ni am na solo lool, ñu ngi ñaan suñu borom mu def ci ak jariñu. Xanaa dañuy bàyyi sëriñ Moustapha, wax dëgg Yàlla, mu daal di tàggoo, bu ko defee ñu daal di tëj ba beneen yoon incha allah.
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi santaat bu baax a baax ci dalal gi, di leen ñaanal suñu borom yokk seen tawféex, yokk télé bi Rafah TV ba mu àgg fii télé yu mag yëpp àgg, ba weesu sax yu mag yi incha allah, ci kàttanu Yàlla. Suñu borom mën na ko, te ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi dong ngeen ko jëmee, te suñu borom moom yaakaar nañu ci moom muy dolli xéewale kii liggéeyal sëñ Tuubaa. Di jégluwaat bu baax luñ ci déglu ci njuumte rek, noo xam ne ki doon wax moo juum, moo ko dëngal. Luñ ci dégg ci lu jubit, noo xam ne sëñ Tuubaa min doon wax ci mbiram moom moo jub, moo baaxoo jubal, moo jubal lépp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Moustapha ci xam-xam bu leer bi, ci joxinu leer yi, ci tontu yu leer yi. Noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala, wax dëgg Yàlla, mu gën a leeral xel mi, gën a yaatal dënn bi, gën a yokk xam-xam, gën koo barkeel ba ñëpp mën cee jariñu. Ndax wax dëgg Yàlla yaa ngi bay sa waar, yaa ngi jàngale, yaa ngi yare, yaa ngi yeete, ànd ak say activités yi bopp yoo xam ne yaa ngi ciy yëngu. Wax dëgg Yàlla, ku la xam xam ne ci waar bi rek la xamee njàngale, yokku njàngale bi sëriñ bi ak di ko gën a yaatal. Ni ko noonu li ngay def, liggéey bi ngay def ci YouTube bi it, ñu ngi koy gis, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, nit ñaa ngi ciy jariñu. Loolu lépp yàlla na ko suñu borom barkeel te njariñ li gën a egg fa nga xamee ne fa ngeen ko bëgge woon. Ñoo ngi lay ci ñaanal bu baax a baax baax, suñu borom gën leen a dëgër, gën leen a kàttanal. Lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu dëng it, ñu xam ne manqué teg doomu aadama la, ñu jéggal ñu ko. Lu fi jubi ñu sant ko suñu borom tabaaraka wa taala, nga xam ne moom mooy ki xam ne moo mat te moo yelloo ak mat, te ko mat ci ak matam nga matee. Ñu ñëw tàggu ñëpp fii ba beneen yoon, dina jox rendez-vous ci kanam tuuti incha allah ci émission yi nga xamee ne war nañ ko àndal rek suñu yeneen gan fii ci Rafah TV. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Umpulewu leen ne dëkk bu sell bii di Touba dëkku xéewal la ak teraanga. Waaw, ku wax lu jëm ci wàllu teraanga, wax lu jëm ci courant ak ndox. Ba tax na am na ñaari entreprise yu am solo yu leen ci indil ay xéewal ci biir dëkk bu sell bii di Touba ak li ko wër. Entreprise Touba Électricité Générale Solaire, waaw, di kër gi leen di jaay ak di leen yombalal lépp lu jëm ci wàllu solaire, ba noppi nag monteel leen ko, moo xam muy solaire industriel wala domestique, muy seeni kër ak lépp lu jëm ci seeni dëkkuwaay wala barabu liggéeyukaay, ba ci sax seeni forage. Waaw, kër gi amuñ ci moroom. Lépp lu jëm ci fànn googu daañu ko jaay ay njëg yu xéewale, ba noppi boole la ak suñuy technicien ñu monteel la ko. Bu dee lu jëm ci wàllu ndox moom amuñ ci moroom. Ak Sénégal Eau Pure, waaw, ñoo leen andil ay machine yuy filtrer ndox mi ci ay capacité yu wuute. Am na ay machines yuy filtrer 50 litres par heure ba ci 1000 litres par heure, boo ci bëgg am na fi. Su ngeen bëggee filtrer seeni robinet.
Wala seeni teen. Waaw, yéen ñi nga xam ne yéen a yëngu ci njaayum eau minérale wala njaayum boisson muy jus, waaw, ay machines yu exceptionnel lañu leen jagleel.
في كل شهر.